Nga mais non, en réalité si kanam tuuti day gën a leer, te bu leeree jeunesse bi si boobu dañuy taxaw teg leen choc, ngeen ñu ànd defar ndoo Sénégal. Bu ngeen ko mënul, ngeen démissionné, gars ñu teg fi keneen mu yeggali Sénégal, wala ñu def ay élection. Mais pas lii quand même, waxante wuñu woon lii. Ngeen di dund train de vie boo xam ne mar day taali, jàpp justice bi di tëj, ku xew ku xef nga tëj. Dama leen tëj Moussa Diakhaté, dama leen tëjaat ko. Ku jóg ngeen tëj, ku jóg ngeen bàyyi, di bàyyi seen ñi nekk seen proche, bàyyi leen, teg leen à côté, ñuy wax lu leen neex, xam nga, di def du n'importe quoi. Li ngeen nekk nii nekku leen ci yoon wi. Dellu si leen, ngeen dalaat, ngeen dellu si, ngeen fàttaliku li leen fal, ngeen ànd ak peuple bi nga xam ñoo àndoon ak yéen, ngeen wax leen dëgg, sincère ak ñoom, teg réew mi pencoo ko, woo ñëpp ñu toog, ñu defar beneen Sénégal, changer constitution bi, changer institution yi, changer lépp, defaraat ko, ëttiyatoo ko, defar réew mi ci yeneen anam. Penda, sinon xoola, dañuy perdre suñu temps nii rek, on va nulle part, nekk topp ñi leen tàccu rek, di fecc kër tàccu di fecc naan da nga nice, tu es extraordinaire.
Non, Karim nag mere nga, mere nga.
Non, parce que parce que fi ñu jëmee Sénégal la.
mere nga gars yi nag.
Penda, man dama légitime, man dama war a wax. Man nekkuma comme ñoo xamante ni dañuy man dama war a wax, man dama am sañ-sañu wax, parce que man bi xeex jotee damaa xeex, te ba may xeex ñoom ñëwaguñu ñoom, te xam naa sama bopp, man dama dëgër bopp, man dama bàyyi, te xam naa Sénégal, xam naa Sénégalais yi quoi. Te dama yërëm sama peuple parce que dañoo sonn. Penda, génnal nga xool, génnal ci mbedd bi nga xool nit ñi li ñuy dund. Nga gëstu xool train de vie état bi, nga xool ñi nga xam ñoo jegoon proche Ousmane Sonko ak ñi jege woon ay ñi ci richesse bi ñu nekk, maanaam ni ñuy dundee luxe. Di fay ko ay 7 millions, 8 millions, ay 9 millions, ay 4 millions. Sénégalais yi di xiif, ñi doon rayante, di sànni ay xeer, di tëj seen boutique, di génn ci mbedd bi di manifester. Loolu mooy problème bi au fait. Dama am dama mais dama leen mere. Dama leen mere, Penda.
D'accord. Alors ci boobule jamono tamit la ñuy wax ni États-Unis tamit ñi ngi menacé d'expulsion sénégalais yi fa nekk, ñu nekk ci nombre bu toll ci 1600 et quelques sénégalais. Doy na waar de.
1600.
Waaw, 1689 sénégalais.
Ah, mu nekk lu metti.
Nga Donald Trump moom bi muy yegsi rek, ñu bëri xaaroon nañ lu nu mel.
Mais benn loolu moom benn. Trump moom bi mu toogee rek du bett kenn quoi. Ah, di masawu Sénégalais yi nekk foofu rek.
D'accord. Alors Karim, fi ñu daanelee nag moo di yow.
Gars yi nañ ñëw nekk États-Unis wala ñu ñëw defar Sénégal. Booy di dem nii songu kii, di dem Espagne, ñi rey seen bopp, wala ñu ñëw toog ñu defar Sénégal. Nañ jàkkaarloog réalité yi. Sénégal mën na si génn, richesse kese la. Réew bu am doole la, réew bu tubaab bi teg bët la, mën na ci génn. Homme politique bu lay gëmloo ni réew mi mënu ci génn, c'est pas vrai. Faut pas être naïf.
Alors Karim, ginnaaw ba porteur de voix nga tamit, dafa am benn sujet bu nga xamante ni fan yëpp mu ngi défrayer la chronique, toile bi ñu ciy wax, ñëpp di ci wax, télé di ci wax. Tey nag bëgg naa ci am sa gis-gis, sa taxaw seetlu, muy le cas Fallou Fall. Certainement yaa ngi koy suivre, ki nga xamante ni am na jafe-jafe ak tantam, ñu accusé ko de viol sur sa petite sœur. Donc depuis lors mu ngi croupir en prison. Donc ñu daanoon ko li nga xam moo di 5 atu kaso. Ñu ne dañ ci naroon yokkaat yeneen 10 ans keroog bi mu jënoon juge bi. Ñu lu mel nag tax nag ba ay jege ñaan yëpp takku ba dëgër, ñu ne lu ni mel du fi amee parce que injustice la nekk di dund. Ban jàngat nga ci am?
Moom dañ ko jot a àtte, dañ ko condamné.
Waaw, dañ ko àttan Waaw, dañ ko jot a àtte, dooroon ko 5 ans.
dañ ko yeneen 10 ans muy 15 ans.
Voilà, léegi nag waa ñu def appel, léegi ñu bëggoon dolli war yeneen 10 ans ci lu ni mel. Donc nag gaay mi jege ñaale mi, mbokkam, ay magam, ay rakkam, ay xaritam, lu ni mel nag la ñu bañ.
Bon, kaawu Fallou Fall moom, wax dëgg yàlla benn dégg naa ko, dégg naa coow li trop. Te man xam nga kaso, man penn man def jeel quoi, man def jeel lu bari, gis ay cas yu bari bari si kaso bi. Bon, ñu bëri nag, pas mal de personnes interpellé ma si waa di ma wax kaawu Fallou Fall bi, Karim la ngeen si wax. Bon, gis naa maire bi wax ndeysaan, xam nga, ak suuxa yaay bi, xam nga rek, nga xam dañ ko dénk koo xam seen yaay dafa décédé, moom mu nekk fii. Seetaan na loolu yëpp, mu nekk loo xam ne dafa émotionnel, da nga gis ni yee, xam nga. Mais damay wax rek ma ni d'abord sénégalais bu nekk dafa war a xam benn affaire. Xam nga, man li ma dugal ci activisme bokk na ci injustice. Injustice kese moo tax ñuy dugg kaso. Man li ma dugg kaso yëpp injustice moo tax. Nit mooy dund ci injustice, ma taxaw ko. Colobane moom njëkk a dugal kaso, jeune Colobane yi ñu jiñoon deew Fodé Ndiaye bi la. Yu mel nii rek, man def naa kaso, gis ay nit yoo xam ne inceste lañ leen jiiñ quoi, comme ñoom moom noonu tëj leen ci kaso bi. Violu Sénégal, xaw ma loi bi, xaw ma nu ñu ko tëggee, mais pour ñu jàpp ci nit taxal ko, maanaam da ngay am sa gel, ngeen baal ma ci baat bi, xam nga, ngeen nekk peut-être mu ne am 17 ans, 18 ans, yaayam ne ko bàyyil kii neexuma, muy dëgër bopp, ñu nax la, nax la, nax la ba ni ba xam ni ndekete xale bi yow yegg ngeen foo xam ne mooy loolu, ñu utiliser loolu nag contre toi, fexe ba tendre le piège, utiliser seen doom ba mu jàpp la, ñu tëjee ci kaso bi. Bari na ñu nekk ci kaso bi ñoo xamante ni bi ñuy nekk seen gel, consentement la bopp, mais malheureusement parce que ay parents yi ñoo koy def haine pour fayu, parce que d'habitude dañuy nekk ñoo xam dañuy fu nax xale bi wala yooyu, après xale bi topp leen, yu demee noonu. Cas yu bari yu mel noonu dafa nekk ci kaso bi. Mais kaw Fallou Fall, dama siy wax benn affaire bu am solo quoi, pour Sénégal yëpp la, loolu du pour Karim kese. Justice sénégalaise, juge bi nga xamante ne moo daaj Fallou Fall 15 ans wala mu war ko daaj 5 ans mu tëdd ci kaso bi, juge boobu noonu man dama koy fay peine, yow da nga koy fay, ñun ñëpp a koy fay.
Justice sénégalaise saa bu juumee tëj nit, yow man xëyam ñun ñëpp dañ koy layoo ñun, parce que ñun ñoo koy fay pour mu àtte. Moom day àtte de, juge bi moom Yàlla dina ko àtte de, mais ñun tam Yàlla daf ñuy àtte ñun, parce que ñun suñu responsabilité la ñun. Bokk na si li taxoon man may dem di dem tribunal, di xool, di assister procès yi, di dem ci kaso bi, di seet gars yi, di kaso, di gis ay nit yu am problème, ma ci def ay démarches, ci def ay enquête ba dem taxaw gis juge bi, ñi ciy taxaw di ci taxaw, parce que loolu wareef la, mooy ko li ma doon ci imam Alioune Badara Ndao. Maintenant sénégalais, loolu devoir au sénégalais yëpp la, parce que léegi nag vraiment ak technologie bi fi mu toll, ak réseaux sociaux yi, ak waxukaay yëpp, kenn ku nekk foo mën a nekk am nga mën nga participer ci injustice boo xam mi ngi dal si doomu Sénégal. Pour yow sa diggante ak sa borom, sa àq, sa yelleef dañ la, nga xam ne yow sa wareef def nga ko si. Waaw, donc man damay conseiller mbokk Fallou Fall yi ñu dem gis juge bi, toog waxtaan ak moom, ñu dem gis parent ki nga xam ne moo accusé Fallou Fall, tantam la, je sais pas quoi.
Tantam la.
Parce que dañ ne il paraît que dossier médical bi, xam nga, rapport médical dafa expliquer ne xale bi elle est toujours vierge. Yooyu yëpp bu ñu ko rassemblé, ma ne est-ce que dëggantaan lii dëgg la, est-ce que waxu télé kese? Parce que gëw ma ni juge mën na ñàkk ma waaye dee noonu di daaj nit, daaj boo xamante ni ay 15 ans, ay 5 ans ci xale boo xam dafa vierge ba tey te dañ ko violé. Donc loolu c'est insensé. Alors dafa laajaat ay recherche, parce que Sénégal dañu mën a toppandoo, rirandoo, ku ne di wax. Ñun ñu ngi ci def ay démarches, incha Allahu rabbi. Maa ngi ciy dox ak benn sista, maa ngi koy ziar, Salma. Ñu ngi ci jëm, waxtaan nañ si, war a gis juge bi, war a gis affaire yi, ñu ngi si.
Salma Ibrahima Fall.
Waaw.
Maa ngi koy Ban Salma?
Non, pas Ibrahima Fall, beneen Salma bi la.
Ah ok.
Xam nga.
Pour moi sax Salma Ibrahima Fall ngay wax.
Non, Salma Ibrahima Fall sama waay la, mais pas moom, beneen Salma bi la. Beneen Salma sama xarit la quoi. Alors léegi ñu ngi waxtaan pour xool naka la ñuy def ba mun dem gis juge bi, gën a xam dossier bi li ci biir. Fekkee yoon may nañu ko ñu mën koo xam, wala ñu wax ak moom, ñu xam en réalité lan moo xew, ñu xam dëgg-dëggantaan, parce que il faut nga déglu aussi beneen partie bi. Benn partie bi rek lañ dégg Sénégal.
Ah, beneen partie bi kenn déglu nañ ko, ndax keroog 2A TV jox nañ tante bi parole.
Déggaguma tante boobu nag, maanaam ki nga xamante ni moom moo jur xale bi ne moom lañ violé.
Ah, moom laa la wax, mooy seen tante bi.
Waaw.
2A TV bu Ahmed Aïdara. Dem nañ seeti ci ko émission bu bëri quoi sax. Def ay recoupement fii donc gis naa tamit ki nga xam moom moo def interview bi, nee na def na ko ci anam bu metti, parce que dañu doon def ñuy dagg di recommencer di def di, moo tax mu bëri coupure yooyu noonu ñu gis.
Léegi loolu yëpp, loolu xam nga loolu yëpp, c'est-à-dire xam nga loolu yëpp peut-être man li ma mën a wax, xam nga man Alxuraan dafa ni fatabayyanu. Alxuraan dafa ni bu ñu la indilee information, mu ne da nga leerlu, nga déglu ñaari secteur, ñaari côté yëpp, mu déglu benn côté kese. Man benn côté rek laa dégg te weddiwuma ko nag.
Mais témoignage bi nga dégg ci dëkkandoo yi, maire koñ bi, koñ ñëpp ànd na wax ni Fallou deful loolu, yow doyu la.
Bu man loolu doy ma, man foog ma déggaat beneen côté. Waxuma ni Fallou dafa violé de. Te man je suis avec Fallou de tout cœur, parce que xam naa ni ñuy jiiñe nit viol, tooñ ko dafa bari li ñuy jiiñ. Xam naa ni bu amaana dafa mën naa am defu ko sax, te Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi, parce que Mais dama ni man du teree man kat dinaa jéem a try pour dem déglu tante xale bi, parce que dama yàgg ci ay dossiers, yàgg dox yu mel nii.
Allahumma amiin. Léegi da nga koy déglu comme ça bu ñu gisewaatee incha Allah
Maay dem ba seeti ko, man dinaa dem ba seeti ko, toog ak moom. Loolu yàgg naa ko def, du tey.
Waaw, booy dem nag yëgal ñu ko.
Maay dem ba seeti ko, toog en tant que Dañuy xeex injustice.
Sénégal set ànd ak yow. Gunge la ci.
Xam nga luy sunu mouvement bi? Mouvement la boo xam ne injustice lañ lay xeex, parce que dañoo gis ni justice bii ñuy topp nii du justice divine bi.
Parce que coow loolu, Karim, pourquoi ma bëgg nga dugg ci, dugg ci sa loxo, ñëpp neen da ngaa jeex jàmm et que da ngaa bëri histoire, donc dama bëgg coow loolu.
Mais non, mais non.
Coow dama bëgg nga jël ko, parce que le cas Fallou Fall cas la bu nga xamante ni ñëpp lay, man mi di wax ak yow damay toog ba guddi, lu ma ci gis, extrait bu ma ci gis sur TikTok dama koy seetaan.
Mais pen sax ma ni man maa ëpp jàmm Sénégal.
Waaw, mais bëgg naa cas boobu nga dugal ci bu baax a baax sa loxo, Karim, parce que da ngay xeex injustice, te ñoom loolu la ñuy décrier ci cas bi, voilà.
Xam nga tamit loolu suñu devoir la en tant que activiste. Suñu devoir la, ñu ngi siy dox. Te incha Allah nañ si ne éclaircissement yu wóor, te buñ ci commencé dox moom, nañ ci dox moom. Fallou moom bu dee dañ koo tooñ moom, nañ ko libéré ci nii maa ji ne.
Voilà, yal na ko Yàlla def. Donc Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin.
Xam nga émission bi
Tey nag couleur APR bi nga ñëwee rafet na trop.
Wax dëgg fi dara indi ak Rasulullah. Man li ma metti rek mooy di nga fi tax xam nga ñu ne voilà Karim, gars yi nga ci Yàlla si nga xam ne gars yi dañuy sos rek di yàq, di yàq der rek. Mais man ñëpp laa fi nekkal, Pastef, APR, ñëpp, tous les Sénégalais. Képp kuy doomu Sénégal, man dama lay taxawal. Bu ñu la tooñee ma taxawal. Te chaque jour dañuy seet dëgg fu mu féete ñu wax ko.
Dëgg la.
Waaw, ku nekkul ci dëgg ñu wax la ko. Ma daan la ko lenn. Démb dañ nekkoon di xeex, ma répété waat ko. Di xeex pour injustice, di xeex pour teg Sénégal ci dëgg. Loolu ñu doon xeex démb, tey moom la ñuy xeex te kenn mënuñu si dindi. Kuy bañ nag ñu critiquer la, xoolal waaye bàyyil moomeelu réew mi. Déggoo ma de. Li ñëpp bokk, kuy bañ ku la critiquer bàyyi ko, demal nga toog impôt domaine, nga toog ci sa bureau. Kenn du kan moo la fekk naa laan de nangam nangam.
Ok.
Képp koo xam da nga yor contribuable bi di liggéey, ñu lay fay ci contribuable bi ngay liggéey, nekk homme politique wala nga nekk autorité, ñun li ngay dox dañ koy saytu, dañ lay critiquer, dañ ciy dox, dañ rawatina nag ñu xeexal la. Xeex ba nga taxaw, ba nga toog fi nga toog, dañ lay ŋaññ, dañuy critiquer, dañuy wax, dañ ciy taxaw, kenn mënuñ cee dindi.
Wasalaatu salaam rasulullah.
D'accord, merci beaucoup Abdou Karim Gueye. Mu nekkoon seen round-up du jour ak comme toujours ñu ci ànd ak moom. Donc di remercier également la régie, Babacar moo nekkoon ci machine bi tuuti, Yankoba Badji, yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier ci liggéey bu am solo bi. La rédaction de Sénégal 7, yéen ñi safoo également suñu ay programme, di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.